Bismillahi irrahmani irrahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa la nakfuruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla weer wi ñu nekk, lépp lu fi waay def ci lu baax, yal na la ko sunu borom Yàlla fay ci barke alxuraanu karim. Di wax di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla nangul sunu koor. Koor gu nangu nag, Yàlla rek moo ko man, moo ko xam. Waaye ñu ngi ñaan sunu borom Yàlla, lépp lu fi waay def ci lu baax, yal na la ko sunu borom Yàlla fay ci barke alxuraanu karim. Di wax ni tey nag ñu ngi ñëw sunu waxtaan al ihsaan, rafetal ak dénkaane, parce que ci weeru yërmande la ñu nekk, weeru barke, waaye weeru xéewal, waaye nag weer woo xamante ni bii ni ku ci ne war ngaa mën a fexe sàkku ci ay tuyaaba. Waaw, ba pare teral ci sa mbokkum jullit ci kaw boo ko manee, insha allahu rabbi. Tey nag ñu jëloon lenn ci ay dalilul xayraat, muy lan? Ay tegtal yoo xam ni ay yiw la yoo xamante ni bii ni ñu baax ñi wala sunu saxaaba yu baax yooyu nga xamante ni bii ni ñoo nekkoon ci keppaaru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ko doon jël di ko bind ba tey jii ñun ñu mën cee jot. Bu du woon ñoom, du ñu xam xadiis yi, du ñu xam alxuraan ji, parce que jamono yi alxuraan ji di wàcc, ñoom la fa fekkoon, ñoo ko daan bind di ko garder. Xadiis yi bu wàccee, yonent bi lépp lu mu wax, parce que wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul naax saay, parce que lu alxuraan wàcc rek, yonent bi am na ca lu mu wax, loola ak alxuraan ñoo dëppoo. Moo tax farata am, sunna am. Sunna nag mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, farata nag mooy waxi sunu borom Yàlla, li nga xamante ne bii ni mooy alxuraan. Alxuraan waxi Yàlla la, du waxi nit, du waxi kenn, waxi sunu borom la. Moo tax alxuraan huwa kalaamullah alladi awxaynaa biha ila nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam min indillah. Kon alxuraan waxi Yàlla la, bàyyi ko ci sunu borom Yàlla, jëm ci gën ji mbindeef, muy kan? Seydina Muhammad. Moo tax tey ñu indi leen lenn ci alxadis ak lenn ci ay dalil yoo xamante ni bii ni lépp ay yiw la, yoo xamante ni bii ni lépp ay bonus la ci doomu aadama yi, ngir lan? Ñu màggal Seydina Muhammad mi nga xam ni démb bu du woon moom làmbaay ñaaw. Alxuraan bi mu wàccee ci la lu bari loo xamante ni bii ni jamonoy kuffaar dafa amoon, lu mel ni jigéen bu musaana judd dañ koy rey. Alxuraan a dikk jox leen seen aqida, seen pas-pas, jox leen lu bari ba tey jii ñu ëgsi fi ñu ëgsi, nga xam ni fu góor man ñaar wala ñett wala ñeent, jigéen a nga ca wet ja di ko dimbali, di ko jàppale. Kon jigéen googu nga xam ni alxuraan moo fekkoon ñu toroxaloon ko bu njëkk, alxuraan fexe ba indiwaat ko, boolewaat ko ci biir société bi. Kon kooku def loolu, kooku war nañ koo mën a am njukkal ak fay. Te njukkal gi ak fay gi lépp ci ñun jullit ñi lay delluwaat ak ñun ñi nga xamante ni bii ni ñoo gëm Seydina Muhammad, waaye gëm sunu borom Yàlla. Mu mel ni tey dañ leen a tànnal lenn ci ay tegtal yoo xamante ni bii ni moo ñëw ci lan? Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xamante ni bii ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am doole, dafa am doole trop, parce que boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Kon loolu rëy na. Moo tax tey ñu indi leen dalilul xayraat, tegtalu ngëneel yi. Mu ni wa qaala Abu Suleymaan, jële nañ ci Abu Suleymaan ad-Daariniyu: man araada Allaha, képp ku nammal, képp ku namm fa Yàlla, képp ku namm an yasal Allaha, ba nga ñaan Yàlla, xaajatahu, say xaaja, fal yabda, na nga tàmbali, bis salaati, ci julli, ala nabii, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Summa yasalullaha, topp nga laaj Yàlla, xaajatahu, say aajo, wal yaxtim, nga matale, bi salaati ala nabii, ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa inna Allaha, naka Yàlla, yaqbalu salaatayni, Yàlla ñaari julli yii la jublu, muy julli ci Seydina Muhammad ak julli juróom. Seydina Muhammad nag, Yàllaa ko wax ci biir alquran: yaa ayyuha alladina amanu inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Yàlla nee na man Yàlla maa ngi julli, maag samay malaaka ñu ngi julli ci yonent bi. Kon nag yaa ayyuha alladina amanu, Yéen gaa ñi nga xamante ni bii ni gëm ngeen Yàlla, tey sellal, tey jëf-jëf ju baax, tey wax wax bu baax, tey dox doxin bu baax, sallu alayhi wa sallimu tasliman, ñëw leen ñu ànd jullandoo ci yonent bi. Xam nga loolu pouvoir la, loolu doole la. Sàkk nit ba pare tourné ànd ak say malaaka di julli ci moom, ba pare digal ña nga sàkk ni leen ñëw leen ñu àndandoo ñun ñépp julli ci moom. Kon loolu garaat la. Kon bu dee garaat rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na garaat boo xam ni kenn du ko am ba àddunay tukki. La ma leen daan wax la rek, yonent bi mbartal la ci ab jàññi, bërigo la ci ab jàññi, ba wax mu dem, ba waxul mu dem. Yàllaa ko santal boppam, bëggal ko boppam, gërëmal ko boppam. Aaya ji ci Alxuraan rek lu ne mën naa am ba mu des aaya ji, mooy yaa ayyuha inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Moo tax mu waxaat beneen xadis mu ni annahu wa ruwiya anhu sallallahu alayhi wa sallam, jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni ba tey ni annahu naka moom qaala wax na man salla alayya, képp ku julli ci man yawmul jumaati, bisu àjjuma comme tey jii, nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi'atu marra, 100 yoon, xufirat lahu xati'atuhu samanina sana, jéggal nañ la say bàkkaar wala jéggal nañ la say ñaawteef 70 at. Allahu akbar. Kon lii bonus la. Bis ni ki tey ci àjjuma ji nga yor sa kurus, sell ni nga war a selle, sangu farata ni nga war a sangu farata, parce que dañ ni xaslul jumaati waajibun ala kulli mukallafin. Beneen xadis ni xaslul jumaati waajibun ala kulli muxtalimin. Àjjuma dañoo war a sangu ba set, jàpp ba sell. Dégg ngeen ni ko yonent bi waxee, ànd ak sell, ba pare nga julli ci yonent bi 100 yoon, Yàlla jéggal na la say bàkkaar diiru 70 at. Allahu akbar. Bii kon jar na ko de. Xoolal bonus yi yépp nga xamante ni bii ni julli ci yonent bi ni mu yombee, nga xam ne sa kurus ngay téye di def allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wala nga def sallallahu ala Muhammad, lépp julli la ci yonent bi, parce que Yàllaa ko waxoon kat inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon lii jar na ko. Moo tax ma ni koor gi bu ñëwee tàmbali ba jeex, nga di jullit ni ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, wax iqaami salaa, wax itaay zaka, wax sawmu ramadan, wax lépp juróom-benn ponk yépp ba mat, weeru kooru ñëw ba jeex, te yow jullit bi santiroo ni sax yow xaw ngaa jege Yàlla, xamal ni sa jullit dese na. Te koor nit ñi dañoo jàpp ni dafa yomb, koor yombul. Am na ci ñoo xam ne dañuy xiifal kepp, am ci ñoo xamante ni bii ni yàq nañ seen koor bu yàgg, parce que da ngay gis koo xam ne day woor, du xëdd, day mbëstan. Te xëdd waxtu soxuuri la ñuy wax, yeewu xëdd lan 5h30 wala 4h30 nga yeewu, préparé sangu, jàpp, julli, xëdd, toog jiiral ñaari rakka, xaar julli ñëw nga julli. Dañ leen ni sax boo jullee fajar pare, bu la neexee mën ngaa tëddaat, boo amul loo def mën ngaa tëddaat, wala sax tëdd boobu li ko gën, yow nelaw nga ci guddi gi yépp ba yeewu 5 heures du matin. Boo defee loolu ba pare nga jóg yor sa kurus di julli ci yonent bi, mbaa ngay jàng Alxuraan, mbaa nga ubbi téere Alxuraan bi, donte ne xamoo bi benn xaraf, nga koy xool, xool booba ngay xool rek, wallahi alazim dañ lay bindal tuyaaba. Nga xam ni koor léppam benn geste boo def ci lu baax tuyaaba la. Yow nga toog weeru lëmm, atub lëmm, Yàlla tànn ci wenn weer ni weer wi man maa ko moom, jox leen ma ko, waaye moom gi ma ko moom nag yéen a ci ëpple, parce que lu ci waay def bu ëllëgee dinañ la ko fay. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na as-sawmu lii wa ana ajzi bi, as-sawmu lii wa ana ajzi bi. Koor Yàllaa ko moom, moo ko digle, bu ëllëgee yowmal xiyaam du ko jox kenn mu fayal ko, moom moo koy fayal boppam, ndax màgg gu mu màgg ak am doole gu mu am doole. Kon nag mbokk jullit yi, nañ leen góorgóorlu ci koor gi, fexe liggéeyal sunu bopp. Ab jullit la mu la nga xamante ni bii ni moo ko war ci digganteem ak la mu gëm muy Yàlla ak yonent bi, da koy jaral lu ne. Ñun ñii ku ci ne Li nga xamante ni bii ni moo jëm ci wàllum àdduna jaral na la lu ne. Kon nag yawmal xiyaam bis la boo xam ni dana dikk, yawmu saa dana dikk. Kon ku ci ne na nga préparer sa bopp pour bu ëllëgee boo dajeek sunu borom Yàlla doo rus. Mu waxaat ba tey ni qaala sallallahu alayhi wa sallam, jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni: man salla alayya fi kitaabin lam tazil almalaikata tusalli alayhi ma daama ismi fi dalika alkitab. Nee na képp koo xamante ni bii ni dangaa julli ci man ci téere bii, lam tazal, du deñ, almalaikatu, malaaka yi, tusalli alayhi ma daama ismi fi dalika alkitab, malaaka yi du ñu deñ mukk di julli ci yow ci bile tur ci diiru téere bi. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, malaaka ak ni mu amee doole, ku dem ba malaaka di julli ci yow, xam nga ni boobu pouvoir mënu ko weesu. Te kooku Yàlla yonent bi képp la ko may. Yàlla ci boppam day julli ci yonent bi, di ànd ak ay malaakaam di julli ci yonent bi. Kon nga xam ni Yàlla am na fu mu teg Seydina Muhammad, moo tax kenn mënu koo ndërmelal, mënta nekk. Mënoo yëkkati, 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 yëkkati nit ba mu sut Seydina Muhammad, mënta ne. Amul benn yonent bu ko sut ci liggéey ak ci jëf ak ci wax ak ci jikko, amul. Moo tax Yàlla ni ko: wa innaka la ala xuluqin azim, sa jikko dafa rafet. Te am na bis boo xam ni bu dikkee ëllëg yowmal xiyaam, am na aaya bu Yàllay wax ni: yawma laa yanfau maalun wala banuun. Boo xamante ni bii ni laa yanfau maalun, alal du fa jariñ, wala banuun, wala ay doom. Xam lu fay jariñ? Illa man ata Allaha bi qalbin salim, xol bu sell képp moo fay jariñ. Kon nag yal nañu Yàlla defal xol bu sell. Lépp loo xamante ni bii ni ñu ngi koy dund mu nekk lu ñaaw, ñun ñëpp tàmbali ko sama bopp ba ñëpp, yal nañ ko suñu Yàlla, yal nañ ko Yàlla raxasal ci barke weeru todd wii di shahru Ramadan. Mu waxati ba tey, wa fi riwaayati Abdurahman Ibnu Awf, jële nañ ci riwaaya Abdurahman Ibnu Awf radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gërëm, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: jaani, dikkal na ma, Jibrilu, Jibrilu alayhi salaam, yal na jàmm nekk ci Jibril alayhi salaam. Fa qaala, mu wax ko: yaa Muhammad, yow Muhammad, laa yusalli alayka ahadun, kenn du julli ci yow kenn, du julli ci yow kenn lu dul ni illa salla alayhi, lu dul dañoo julli alayhi ci moom waa jooja, 70,000 malak, 70,000 malaaka. Képp ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 70,000 malaaka dinañ julli ci yow. 70,000 malaaka, benn yoon nga julli ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 70,000 malaaka dinañ julli ci yow. Xanaa lii kon for nga ni allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, te mu àgg sa xol, 70,000 malaaka dinañ julli ci yow. Te nee nañ wa man sallat alayhi almalaika, képp koo xam ni malaaka yi julli nañ ci yow, kaana min ahlil janna, yow bokk nga ci waa àjjana. Kon nag nañ leen fexe bokk ci waa àjjana. Lii yomb na de. La nga toogee di carte mbaa ngay def yeneen i bagage ak yeneen i bagage yoo xamante ni bii ni amul benn nga koy def di ci am tuyaaba, mbaa nga cee am yoonu Yàlla, mbaa nga ci am ngërëmu Yàlla, mbaa ngërëmu Seydina Muhammad, amul. Waa léegi yow yoral sa kurus, boo mënta yor sa kurus te astaghfirullah yomb na, subhanallah yomb na, walhamdulillah yomb na, wala ilaha illa lépp yomb na, wallahu akbar, lépp loo ci mën a wax rek tudd Yàlla la. Dañu sax tudd Yàlla yépp bi ci gën a màgg mooy yor sa kurus def laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba tey yaa ngi julli ci Seydina Muhammad, yaa ngi julli ci Yàlla, yaa ngi julli ci Seydina Muhammad. Laa ilaha, amul benn buur, illallahu, bu dul Yàlla, Muhammad, Muhammad Rasulullah, Yàllaa ko yónni. Yaa ngi julli ci Yàlla, yaa ngi julli ci Seydina Muhammad. Te loolu xam foog naa ni ñépp ko man. Moo tax mu ni benn nit bu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 70,000 malaaka julli nañ ci moom, te 70,000 malaaka ku ñu julli ci yow, kaana min ahlil janna, ci waa àjjana yi nga bokk. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, ba tey yonent bi waxati ni: aktharukum alayya salaatan, képp ku ëpp lu muy julli ci man, aktharukum azwajan fil janna, képp koo xamante ni bii ni yaa ëpp looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ëllëgee yowmal xiyaam yaay ëpple ay soxna ci àjjana. Xanaa lii jar na ko.
Yàlla fii ñeent la la wax, ñeenti soxna la la wax. Ëllëg yowmal xiyaam buñ duggee àjjana ñun ñépp, ñun ak ñoom mënam diideeg ñépp buñ duggee àjjana. Waaw, xoolal lool, aktharukum azwajan fil janna, yaay ëpp ay soxna. Li jar lii rek jar na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daa war képp kuy jullit, parce que nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba diiney ñëw, mook ña nga xamante ni bii ni ñoom la ànd woon muy xulafaa rashidun yi, Ali, Usman, Aboubacar, Ali, Ali, Usman, Aboubacar, Usman, Ali, Usman, Aboubacar ak Omar. Ñii la àndaloon ak ñeneen ñeneen ñu mel ni ñoom, ñoo xamante ni bii ni ñoo jaayoon seen alal, jaay seeni doom, jaay seen lépp ngir lan? Diine taxaw, diine am doole. Tey jii pind mi bi mu demee ba fees, daa mel ni ñoom kenn talatu leen. Doo dégg mukk ñuy joxe exemple di leen jox ci Ali wala Omar, ñu néew koy def ci nit ñi. Te nag bu leen fàtte, ñoom la woon démb ba Alxuraan di wàcc di tàng, ñuy dugg ci poqusu néeg di wax, yéefar yi di leen dóor, ñii ñu leen di rey, ñii ñu leen di teg ay mitit. Bilal Ibnu Rabah li mu daj ci diine képp, te doo dox mukk ba dégg ñu wax ay baax baaxam. Li loolu dee leen fàttaliku ñi nga xamante ni bii ñoo nekkoon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sonn ci diine, daj ci diine lu ne ba diine agsi fii ñu agsi tey. Tey rek la neex ku ne di wax ni di ñoddi sa boor, mais démb ba muy naqari kenn fekkewu ko. Kon nag nañ leen wax ci ñooñu nga xamante ni bii ni ñoo toogoon ci keppaaru Seydina Muhammad, taawu diine, diine di ñëw ñu koy bind, di ko jëfe, di ko toppatoo ba mu ëgsi ci ñun. War nañ leen a fàttaliku ndax liggéey bu am solo lañ def ci diine. Bu ñu yaafu soon, mbaa ñu yambar, mbaa ñu ragal, mbaa amuñu fit, diine ji du ëgsi fii tey jii ci ñun ñii, ba ku ci ne lu la neex nga wax ci, lu la neex nga def ci. Kon nañ bàyyi xel loolu. Mu waxati ba tey, wa ruwiya anhu sallallahu alayhi wa sallam, jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni annahu, naka moom, qaala, wax na: man salla alayya, képp ku julli ci man, marratan waxidan, benn yoon, sallallahu, Yàlla dana julli, alayhi, ci yow mooma, ashara marratin, 10 yoon. Képp ku julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, sunu borom Yàlla tabaraka wa taala dina julli ci yow 10 yoon. Lii garaat mënu koo weesu. Nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, sunu borom Yàlla julli ci yow 10 yoon. Moo tax mu ni man salla, képp ku julli, alayya, ci man, marratan waxidatan, benn yoon, sallallahu, Yàlla dana julli, alayhi, ci yow, ashara marratin, 10 yoon. Wa man salla, képp ku julli, alayya, ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ashara marratin, 10 yoon, képp ku julli ci yonente bi 10 yoon, Yàlla dina julli ci yow ashara mi ata marra, ashara mi ata ashara marra. Képp ku julli ci yonente bi 10 yoon, Yàlla dina julli ci yow 100 yoon. Wa man salla alayya alfu marra, képp koo xamante ni bii nag moom julli nga ci yonent bi 1000 yoon, xarama allahu jasadahu ala naar, sa yaram araamal na sawara. Te li yomb na. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wala nga ne sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Lii yomb na. Yitte yi ñuy def yépp jël ko di ci caaxaan, lii moo ko ëpp fayda, moo ko ëpp solo, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que nag yonent bi jar na ko. Moom la Yàlla teg, moom la Yàlla wax ñu topp ko ci biir Alquran: wa ma aataakum rasulu faxuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu wattaqu llaha inna Allaha shadidul iqab. Lu mu indi maa ko jox, topp leen ko. Lu mu tere maa ko tere loo, bàyyi leen ko. Lii leer na. Te ngeen ragal Yàlla. Lii la ci Yàlla teg, topp leen yonent bi ci li mu indi, parce que maa ko jox. La mu tere maa ko tere loo, te ngeen ragal Yàlla. Nit ki boo ragalee Yàlla dëgg, am na loo xam ne doo ko def. Boo ragalee Yàlla dëgg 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 dëgg, xam Yàlla mooy kan, am na ci loo xam ni doo ko def. Kon nag mbokki jullit yi, nañ leen góorgóorlu bu baax ci Fonk Seydina Muhammad ak bëgg Seydina Muhammad. Waaw, nañ leen bëgg Seydina Muhammad, sopp ko, nañ leen ko bëgg, sopp ko, ay digleem ñu nekk ca, ay tereem ñu bakka. Moo tax mu ni wa man salla alayya, képp ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alfu marra, 1000 yoon, xarama allahu, xarama Yàlla xaramal na jasadahu, saw yaram, ala naari, ci sawara. Wa sabbatahu, da nga sax, bil qawli saabiti, ci wax ju sax, fil xayaati, ci àdduna, fil xayaati dunya, ci dunduk àdduna, wa fil axirati, ak alaxira, inda al masalati, ci lu amul laaj, wa adxalahu, dinañ la dugal aljannata, ajjana. Kon nañ leen sax ci julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que Seydina Muhammad mooy lépp, moom la Yàlla teg sunu kanam ni ko wama arsalnaaka illa mubashiran wa nadiran, yónni ma la lu dul nga bégal xub. Beneen bi mu ni ko wama arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yónniwu ma la lu dul ci ñépp laa la yónni, jullit ak ñépp laa la yónni, ki gëm ak ki gëmul yépp, yow yonent bi dama laa yónni ci ñoom. Ba gën a rey nag garaat boobu mooy wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yónniwu ma la lu dul yërmande ci jaam yi. Kon nag mbokki jullit yi, nañ leen góorgóorlu bu baax, topp Yàlla, topp Seydina Muhammad. Buñ ko defee danañ am najaax fii ci àdduna, am najaax ci àllaaxira. Kon nag ñu ngi yemale fii tey suñu émission Al Ihsan, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla defal yafqahu qawli, yal nañu Yàlla may dégg ak topp ak jëfe alxuraan ak dégg sunna ci barke alxuraanu karim. Maa ngi nuyu nag sama xarit, sama soppe, madame Jiite, di ko ñaanal gudd fan ak wér, moom doomam jooj ñu ko Xaadim Jiite, sama sëriñ. Di ñaanal sama mag sëriñ Mansour borom daara ji, yal na ko Yàlla defal jàmm, taxaw ko mook soxnaam soxna Roqaya ak sama seex yooyu Asana ko Seyni ak Góora Mbaay ak sama yaay Nogoy Njaay, waaye ak kan, ak Mayasin Mbay ba ci Europe ak soxnaam Amina ak Tidiane Mbay ak Xadi Jaañ ak Jibi Mbay ak Ayda, waaye ak Ngañ Mbay ak Biti. Di nuyu Nday Njaay sama xarit, sama chéri, ak Nday Ja, waaye di nuyu seen waajur tedd yooyu muy mère Mbeng Géy ak mère Thiam. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla leen Yàlla defal fan wu gudd, ak Papa Mbay ak Abdou. Di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, ak Mbeng sama xarit, sama chéri. Di nuyu waa kër gi yépp ak sëñ Babacar, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci àdduna bi. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.